Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Ba muy def tuuti dama def si. Xale yi tuuti si réew mi yaa koy defal la Yàlla dogal fépp ci mënu leen lu problème bi. Ana gaay ki ne Njaay Njaay tàlla bakar ko di ñaar si ma ci waa ana ma fiyaa bi ki ne Njaay xoolal Njaay tàlla bakar ko di Njaay ba su may cër xoolal bakar ki ne Njaay bakar ki ne Njaay Njaay Rosa imaamam bakar ki ne Njaay du Njaay Rosa imaamam sey sey la imaamam Ali bay na ko xiyari bay na bayti ma jigéen mboor Ali ma jigéen mboor sey sey ma jigéen mboor jëla yaay gekki Njaay ki ne Njaay Rose bala naa lay baayam tatay maamam Aja saway yaayam bala naar sa baay moom la ñuy jooy toog na fii guddi Dudu Njaay ku mëru say baayam bala naar Njaay du mooy sa baay ki ne Njaay Rose Njaay ta baba kër góor gi Njaay su du bay cër moom it woo fi nelaw ki ne Njaay ki ne Njaay sama yëf la, du ma ko al kenn te du ma ko may, sama yëf la. Loolu Yàlla dogal yaay sama yëf. Ki ne Njaay gi loolu Yàlla dogal mooy sama yëf. Ki ne Njaay gi mooy sama yëf. Loolu Yàlla dogal mooy sama yëf. Loolu bëgg loolu la Yàlla dogal xam ko doon liggéey nga la wàccal borom tool bi ci baa ngi ni ci sa ci ne Njaay.
Bilaay Bakel Bakel Fatou dikk na, dikk na, góor gi dimbali naa la.
L'amour, c'est fou. L'amour, c'est le plus beau sentiment qui soit. Waaw.
Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa fowee sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.